ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba, 4 fan ci weeru Tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 3 fan ci weeru ut ci atum 2022. 4 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca tàmbali dara. Li ñu ciy tere tere ak waccandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: Yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikail wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri naari wa min adaabil qabr. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku yar ab xaj te du xajub rëbb, du xaj buy wattu ak jur wala suuf, bis bu nekk mi ngi wàññi ab xaaj ci ab yoolam. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man iqtanaa kalban laysa bi kalbi saydin wala maasiyatin wala ardin fa innahu yanqasu min ajrihi qiraataani kulla yawm. Rawaahu Buxaari wa Muslim.
عليك بخير ودي.